Waaw, moom xam nga yow ci beneen niveau ngay waxee.
Non, mystique mu ngi nii.
Mais man
Parce que lii nii, maanaam li ma ci yëg muy saf nii, man xam naa ne garab lañ ko defaree. Te man wóor naa ne yemut ci li mu neex nii rek, mais day faj.
Waaw, mu
Mystique la fekk ki ko defar nit la, xelam la indi.
Kon boisson baa ngi noonu. Boobu mooy sponsor bi war a ñëw, dinañ ci yaatal.
Xelam. Lii rek mystique la.
Mais man fi ma bëgg a waxee mooy ñun newuñu fi pour ne mystique amul.
Waaw.
Mais nañu ne sport et mystique. Wala boog ñu ne sport, ñu ne mystique. Da ñu teg fii pour un débat boo xam ne dañu war a jàkkaarloo, war a waxtaan, mu doon njëriñu askan bi. Léegi su Serigne Modou ñëwee ni ma mystique mooy première position ci làmb. Mais je dis non, c'est grave.
Man loolu laa gëm.
Moom loolu la gëm.
Moom mu toog fii ne leen làmb cosaan la balaa muy doon tàggat yaram. Mais c'est très grave. Sa Touba lu mu wax sax mun naa ko nangu, ndax Sa Touba boo xoolee ba léegi
Mbër bi daan bay ba nawet bi wàcc. Bay ba nawet bi wàcc. Mu dégg mbapat dem bëri di te du entraîné te day daan.
Te du
Sa Touba li mu wax ba léegi sax mun naa koo nangu.
Comprendre.
Ndax li mu wax li Waaw, xam nga li mu xool li muy def.
Lekk cere ba suur. Lekk cere ba suur. Acca acca waa acca acca acca.
Xam nga Sa Touba li muy wax ni sax mun naa koo nangu, ndax Sa Touba mu ngi jiital l'aspect sportif. Mais gis nga, dama ne la làmb mënul nekk culture balaa muy nekk sport. Defal culture bi yëpp te amoo doole. Li ngeen di wax mbër bu dul entraîné tey, loolu moo tax yenn sport yi développé, créé lu ñuy wax catégorie. Catégorisation d'un sport mooy tey da ngay nekk 75 kilos wala 65 kilos, ñu ne la mënoo compétir ci catégorie wu 100 kilos parce que tolloo woo leen doole. Kuy def 120 kilos di lekk lekk bu baax, nekk ci forme bu baax, même bu entraîné wul, kuy def 65 kilos di entraîné guddeeg bëccëg pour mu mun ci moom dara day jafe. Kon loolu ngeen wax ni kooku doon toog di lekk cere ñëw daan ñëpp, day fekk moom ay aptitude ci côté doole. Làmb sport la, tàggat yaram la. Di nga gis mbër bu mën a bëri lool, am technique lool, technique am da koy réer parce que yaramam mënul exécuter les techniques. Maintenant le mystique, léegi man, cher monsieur, dama bëgg ngeen wax ma lu tax ñun on n'arrive pas à gagner la coupe du monde, te pourtant suñu ministre yeeg yooyu noonu ak suñu fédéraux yi nekk ci fédération yi, suñu dirigeants yi dañu gëm mystique. Dañuy ñaanlu. Mais pour wane le mystique, c'est un petit pourcentage par rapport au sport. Sport bi, c'est très important. Man Sa Touba bi, avant de le considérer comme étant un marabout, kuy ñaan, kuy ñaanalaate, xaw ma domaine boobu ndax ça marche ou ça marche pas. Wax dëgg Yàlla, maîtriser wu ma. Mais li ma maîtrise ci moom mooy c'est un fin préparateur mental, mooy psychologue la. Day bëri làmb ji te làmb ji ñëwagul, day daan mbër te daaneewul mbër ci gàllaaj. Man li ma gëm, jàng ko ci sama xam-xam, mooy Sa Touba day dox ci maayinu mbër bu muy bëreel. Booy ñaa bëri open press ba pare, mu open press ba pare, mu ñëw toog déclaré.
Ne demoon naa ci
fa la ma fekk. Bésu làmb, bésu open press Modou Lo, mu takk ndigg bi, indi benn golo yeewu. Loolu yëpp day jouer ci luy jaxase Pikine, luy jaxase seen mental. Am nañ ku ñu infiltré, am nañ leneen. Bésu làmb ji mu ñëw siisu xataraayu ne dañuy am ndam. Gis nga, dafa am sama benn anecdote bu ñuy mus a tooñ, xaw ma na dëgg loolu dëgg, ñu ne Tafa Gueye ak Baboy, deuxième combat bu yàqu. Dañ koy tooñee quoi. Ñu ne bu waa Fass xoolee ba xam ni dëgër na, dañu ne Moustapha Gueye, dañ ñëw taxaw ba seen Baboy taxaw, ñu ne ko fii ngay taxaw, fii ngay jublu, dóor Baboy mu daanu. Rek gars yi ne Baboy, ñu ne Baboy bul taxawati, ne il faut nga taxaw ci côté bi Tafa Gueye. Donc pour wan la ni que affaire bi, mental bi da ci am solo.
Da cee bokk.
Moussa Gningue tolloon na ci ay jamono yoo xamante ni kum ci fekk ci ñun yëkkati suuf jox la ne la am demal jëli ji affaire bi ñëwaat, da ngay gëm ni da nga koy jëli. Sa Touba ak sëñ Modou toll nañ ci ay jamono yoo xam bu ñu la nee làmb ji ngay bëri ji nii dina métti trop, dina am deret, mais tôt ou tard yaa koy am ndam. Gis nga mbër bi dina la dóor ba xolal ngay waaj a daanu, mais toujours sa mentalité yow da ngay naan may am ndam. Loolu nag da lay bokk ci lay indiwaat ci làmb. Kon boog man je vous considère plus comme des préparateurs mentaux ñoo xamante ne dañuy gérer la préparation.
Préparation Baatin du benn.
Waaw, mais
Maanaam
Waaw, mais man dama leen considérer comme des gens yoo xamante ne ils jouent plus, parce que làmb préparation mentale, footballeurs yi dañ ko am, basket yi am ko, mais làmb footballeurs yi dañu am préparateur mental, basketteurs yi am préparateur mental. Ñoom ñii nag ñooy jouer le rôle de préparateur mental bu
Codé loo si
Ba pare Beuz lu muy wax lu koy dëggal. Tey ku si mel ni exemple ñun tey maam Modou Lo dafa am benn aspect bu mu war a wax si làmb boo xam ne gars yi ñu si war a bàyyi xel. Par exemple su ñun lu ñu mën a gis Modou Lo boo xam ne dala doon daan, par exemple di wër di Ay gàllaajam pour jëlaat ko. Modou Lo boobu noonu tey moo dem ba nekk roi des arènes. Mu bàyyi loolu.
Mu bàyyi takk.
Maa su lu ñu gis ñun.
Waaw.
Xamuñu nag si gën maanaam ñun su lu ñu mën a gis la ñuy wax. Xamuñu këram lu muy def.
Ah non, coach, Mais amul lu ñu gis.
Mais su lu ñu gis.
Maanaam takkatul.
Gis kay ci la ñuy basé.
Mais su lu ñu gis man si loolu la ñu la base même ñëw. Su lu ñu gis si loolu la ñu base. Modou Lo taxul.
Takkatul.
Sangutul comme sangu bu.
Sangootul ci làmb ji, sangootul ci làmb ji.
Amul ci làmb ji, bàyyi li ngay def.
Sangootul ci làmb ji.
Bàyyi li ngay def.
Mu ngi takk.
Sangoo yi mu doon sangoo yu weex rek lay sangoo.
Léegi Ma ñëw.
Mu ngi takk. Mu ngi takk, mu ngi sang.
Boucar, Boucar.
Waaw.
Léegi kooku noonu nga xam ne dem na ba jël roi des arènes. Dem ba toll foo xam ne moom toog na si siège bi.
Waaw.
Bàyyi loolu noonu yëpp, moom ay adversaire yoo xam ne ay adversaire de taille la. Ngay bëre ku mel ne Ama Baldé, mu ne moom taxul. Deful dara.
Waaw.
Su lu ñu gis. Da te jour làmb ji.
Waaw, ci li ñu gis. Waaw.
Noonu la def, Yàlla may ko si ndam. Mu pare bëriwaat mbër bu ñuy wax bokk na ci gën a am gàllaaj.
Muy Boy Niang.
Mu def même chose. Am si ndam, mais mbëri mun ñu si yeewu tuuti. Te soo ko xoolee physiquement, da ngay xam ni kii.
Entraîné na, entraîné na.
Entraîné na. C'est un athlète. Bu ñu préparé, c'est un coriace. Quelqu'un qui est coriace. Maanaam su ni may gisee man.
Waaw.
Sama gis-gis mooy Modou Lo ni muy daanee mbëri. Du dara lu dul entraînement ak fit.
Ak gàllaaj.
Ak jom.
Ak gàllaaj.
Gisuma si gàllaaj man. Gisuma si benn gàllaaj.
Ku mel ni Sa Touba ñëw léemu géew gi, parce que yaakaar naa ne am na ay jat yoo xamante ni
Maanaam combat bi mujj yi yëpp gàllaaj da cee bokk, te bii nii ñaar yu mujj yi ci la ëpp gàllaaj, bu dee gàllaaju làmb la ñuy Ngembam loolu kese gàllaaj la.
Man de gisuma ko, entraînement laa gis.
Mais ñun tamit man Sa Touba
Entraînement laa gis.
Ngemb li kese gàllaaj.
Entraînement rek ak Entraînement sérieux.
Maanaam ngemb li kese gàllaaj.
Sëñ Modou.
Waaw.
Man bëgg naa Sa Touba leeral ñu, parce que man je ne comprends plus le Sénégal. Li tax ma ne je ne comprends plus le Sénégal, Modou Lo mënut a war a bëreeg Ama Baldé.
Sa Touba mi bu ñu doon leeral itam.
Waaw.
Am na loo xam ne Waaw, du ko wax.
Du leeral ci Modou Lo. Loo xam ne mbiri biiram la. Mais ñun ñi seetaan comme yow li nga matal.
Xaaral ma sama question. Maa ngi ñëw ci yow de. Sëñ bi, maa ngi ñëw ci yow de.
Ñun li ñu xam la ñuy wax.
Tey du ma la bàyyi de.
Ah.
Tey moom xanaa bu ñu jégee bu ñu jégee
Kii bu doon day jàppale Modou Lo.
Benn butéel Sa Touba
bu ñu jégee buntu bi ñu nekkaat ay xarit, mais tey moom fii day tàng jër. Li ma la bëgg a xamal mooy man li ma mënul comprendre ci Sénégal, question boobu Sa Touba moo ko moom. Modou Lo di bëri ak Ama Baldé. Ñu bëri ne Modou Lo bu takkulee gàllaaj ci làmb jooju, am nañu dem ba ne jàgg koy génnee ci làmb ji. Ambulance koy génnee ci làmb ji.
Dëgg la.
Am ñu ne Modou Lo tey bu ñëwee indi charia mooy Yooyu muy kii dootu ko dolli, day dee ci biir làmb ji.
Dootu ko dolli.
Ñu bëri doon ko wax ci sama live ba ci ay nit yu jege Modou Lo di jël ay engagement. Modou Lo ñëw ci làmb ja, deful daray làmb, amul daray làmb. Béjjën boobu mu yor sax kenn mënu ne béjjën mystique la. Génnewu ci Xoolal, génnewu ci benn yoon yoo xam ay mystique la.
Mystique la kay.
Béjjën boobu arme la, parce que lu lay wan ni béjjën boobu arme la, booy bi ànd ak Ama Baldé bu nga ko xëppee gàllaaj, Modou Lo premier réflexe am mooy naa ko cof béjjën bi. Kon Modou Lo keroog indiliwul dara, def na ay muslaayam ci yeneen xeetu muslaay, mais indiwul dara lu ñu tàmm gis ci làmb. Am na yoo xam ne dañ ko tàmm gis ci ay tegtalu làmb, gisuñu Modou Lo def ko. Statut WhatsApp yi yëpp Canada la ma fekk, statut WhatsApp yëpp commencé: làmb yàqu na, Modou Lo mi tey mu dee, tey la ko Ama Baldé di duma. Stade ba ñëpp tiit, ñëpp jàpp ni Modou Lo mii dañ koy rey. Modou Lo daan. Waa kër Boy Niang ak ñeneen ñi commencé ne bu ko tollanti woon tey ci Boy Niang mooy dina xam ni lépp dëgg la, na ko defaat. Mu defaat ko am ndam. Gars yi ne xam lu ñuy wax, lu muy def ca kër ga moo ëpp lu muy def ca làmb ja. Mais je ne comprends rien.
Mbër bi ëpp lu muy daan.
Mais sëñ Waaw, li ma bëgg nga leeral.
Foo nga tontu ma.
Leeralal ma loolu.
Bi ëpp li muy daan ci làmb.
Waaw.
Xam nga Modou Lo dafa ñëw.
Parce que nit ñi dafa mel ni Waaw.
daan takk ba yaram yi fees. Nekk mbër mu mag ci la carrière ba carrière am di waaj a jeex.
Waaw.
Muy takk ba yaram yi fees.
Waaw.
Mu dem fee de carrière am.
Bañ a tee takk.
Takkatul. Loolu rek moo ci nekk lu xaw a garaaw.
Lu changé, waaw.
Mais ñi xam làmb te xam musique, xam nañ ne loolu du lu garaaw. Ordinateur.
Waaw.
Li muy daan ci semaine bi Modou Lo du ko daan.
Waaw.
Du takk dara.
Waaw, gëj na takk de. Waaw.
Non, du takk dara.
Waaw.
Parce que day entraîné.
Kon loolu bu fekkee
Ba léegi ni mu koy Ba léegi ni mu koy defee, ute naag ni ko Modou Lo di defee.
Parce que day entraîné, parce que day entraîné.
Non, dama lay wax ba léegi.
Parce que
Yékini daawul woon takk.
Non, takk laa wax. Maanaam
Yékini daawul woon takk.
Parce que ordinateur day entraîné.
Bëreetul, bëriwul woon, mais daana takk.
Daawul woon, waaw.
Ordinateur tout le temps moo ngi entraîné.
Léegi man li ma nanguwul nit ñi rek Modou Lo mooy liñ bëgg a gëmloo nit ñi ne Modou Lo dafa bàyyi gàllaaj.
Parce que ordinateur tout le temps moo ngi entraîné.
Waaw, nañu Sa Touba leeral lan la Modou Lo di def këram. Nañu Sa Touba leeral lan la Modou Lo di def këram.
Non, Sa Touba il est mal placé. Sa Touba am
Non,
Sa Touba Modou Lo lay jàppale.
Am na loo xam ne mbir Mbir néeg la.
Non, baal ma ñëw, baal ma ñëw.
Sa Touba mën na communiquer de.
Yow ñii jàpp Ama Baldé jàpp ko ba
Non, dama ne waxuma Ama Baldé, lan la Modou Lo di def këram? Lan la Modou Lo di def këram li uteeg li muy def ca làmb ja? Man
Xam nga dégg benn affaire bu ñuy wax pour li ngeen am indi nii.
Waaw.
Combat Reug Reug kii Bombardier. Xam nga ñëpp dañ ci nekk di wax naan combine la, man loolu dem naa dégg naa ko fu nekk.
Waaw.
Léegi boo combat boobu bu fekkee combine la rek.
Waaw.
Combat ñaa bu ndaw Zarko indi ko nga teg. Yow ñaa bu ndaw bu fekkoon ne contact la. Amul gàllaaj, amul dara.
Waaw. Waaw.
Zarko mënu koo daanee noonu.
Dafa sonn.
Non
Avant combat bi Niang bu Ndaw soo ko xoolee maanaam si gars ay
kon li ngeen ko entraîné lu mu koy jariñ bu fekkee dafa sonn?
Mais combat bi yàggul, mais combat bi yàggul.
dafa sonn. Il n'est pas maanaam
Non, da nga may déglu, xoolal, dañuy waxtaan, dama ne.
Mais combat bi yàggul.
récupéré wul. Maanaam Niang bu Ndaw récupéré wul. Soo xoolee physiquement maanaam di nga mbër.
Waaw. Waaw.
Man si ñii si ñu nekk man nekkuma si.
Maanaam bu fekkee ne làmb dafa yéeme, sëñ bi.
Xam tax man nekkuma si? Parce que man damay xool mbër.
Waaw.
Su ma xoolee mbër physiquement dama lay jàng nii. Su ma ñëwee stade su ma liiree
Waaw.
Gis nga yéen ñi muy bës mi muy yow.
mbër bi wallaahi mu naan leen mbër bi nii moo ngi si forme wala nekkul si forme.
Yéen am na combat yoo xam ne bu taxawee tak waxuma la misi wala ma rek, boo xoolee da ngay xam ne kii moo man kii.
Parce que Niang bu Ndaw physiquement sonn na. Physiquement soo xoolee Niang bu Ndaw dafa sonn.
May ko mu développé, may ko mu développé.
Mais xam nga
Waaw, yeggali yeggali.
Dama ne bës mi léeg-léeg nga gis combat bu taxaw, da ngay xam ne waxuma la affaire gàllaaj ak yooyu de, ci li ngeen di wax dafa am loo xam ne dafa nekk côté mooy te combat bi day taxaw mu wóor la yow bës xam nga ne da nga ciy bañ a wax, waaye xam nga ne kii day daan kii, te doo ko teg ci mystique quoi, maanaam ci logique gu làmb nga koy teg.
Waaw. Waaw.
logique làmb, waaw,
Mooy li nga doon wax naan su kii entraîné ba am doole, kee entraîné wut amul doole, ku entraîné wut say mbokk sax waruñoo ànd ak yow di bëri ji, parce que lu ci nekk métier bu ne daa am lu mu laaj.
dëgg la.
Comprendre nga? Boucar mii tey jii nii.
Mais mbër dina entraîner ba am doole. Mu def mu des dernier réglage.
Waaw. Waaw.
Équipe bi soxla ko, coach soxla ko.
Waaw. Waaw.
Parce que dafa am ay exercices yoo xam ne des fois yow mbër soo ko même ñëw rek mbër soo ko préparé ba des fois ba mu am yenn kattan yi mun nga entraîner moom si yenn genre exercice comme genre fonctionnel di préparer explosivité am ak lii nu mu tudd mobilité am, genre exercice yooyu.
Loolu xam nga lu koy waral.
Heure bu nga war a def ak moom yooyu exercice, équipe bi tamit solo ko si beneen côté moo ngi si àll bii di naan dama sëriñ bi moo ma woo, damay dem dugg fii, damay dem génn fii.
Non, sëriñ du woo kenn.
Léegi xoolal même ñëw rek.
Man du ma woo kenn.
Waaw, mbër mooy dem foofu.
Maanaam sëriñ du woo kenn.
Léegi mbër mooy dem foofu. Mais mbër bi la moo koy poussé mu dem foofu?
Waaw. Waaw.
Parce que mystique moo tax.
Parce que dafa am yaakaar.
Mais man bëgg naa xam, mais man coach
Parce que waaw, léegi loolu bokk na si lu leen di daaneel. Léegi da ngay sonn.
Léegi dafa am question bu ma bës.
dafa am question bu ma ko posé, ma bëgg mu leeral ma.
Waaw, may ko mu tontu. Waaw, may ko mu leeral ko.
Te tey bu ma tontuwul ci question boobu, du pour ñun, mais
Waaw,
Waaw.
pour ñi ñuy seetaan la.
voilà, c'est important.
Bës dafa wax sànq lu am solo. Nee na ñun ay jullit lañ avant tout.
Waaw.
Modou Lo jullit la. Modou Lo gëm na ne ñaan am na. Mais Modou dund na yu baree bari ci préparation combat am. Loolu benn du ñaar loo xam ne xam na ne lii bokkul ci làmbam. Loo gis lu ne ci àdduna, nit ki looy gën di dem ci àdduna gën a yeewu, di gën a doon ca métier mi nga ciy gën a doon am itam expérience.
Expérience.
Parce que Beuz métier liggéey bi mu nekk nii, lu muy gën di dem di ci gën a gis ay bunt, xam li ko ciy jariñ, li ko dul jariñ nga jël ko teg ko nee. Modou moo daan takk, moo dem ba takk arrangé tu ko, mu jël ko teg ko nële. Mais néew leen dama weddi ñaan parce que xam na ne jullit la ca ñaan am na te day ñaan. Modou balaa arbitre soufflé sax mi ngi ñaan yàlla suñu borom bi.
Macha allah, macha
Bien sûr,
Dëgg la wala déet?
allah, macha allah,
Bu gëmutoon ne ñaan am na kon ndax dina ñaan.
bien sûr.
macha allah,
Mais doomu jullit la, li mu war a def ci làmb da koy def. Ñun li ñu war a def, kenn ku nekk ba ñu lu la li nga war a def nga def ko. Ndax dégg nga bu baax la ne nit nag dafa am foo xamante ni li ñuy wax pas-pasu doomu aadama. Pas-pas dafa foor. Pas-pasu doomu aadama kenn du ci dugg.
c'est important.
Modou dafa am pas-pasu boppam boo xam ne da cee nekk. Ñun ñu am suñu pas-pas, xeebaluñu ko, xeebaluñu ko luñ nekk. Liggéey moo ñuy boole ñuy ànd. Li ñu war a def ñu ngi koy def te xeebuñu ci. Moom li mu war a def it ñu ngi ciy nekk te dañ ciy ànd ak moom.
Te xaaral leen ko ci, te xaaroo leen ko ci.
Ndax dégg nga bu baax lu mu la wax nii, li mu war, li war ci làmb duñ ci bàyyi benn détail. Moom li ko war moom it du ci bàyyi benn détail, li mu war a def lépp mu ngi koy def. Modou lenn moo changé ci moom, mooy takkaay yi ngeen di wax nii moo changé ci moom.
Takkaay yu bëri yi.
Mooy bu dee sangu yéen a ko gis mu jël ay bitéelam di sangoo.
Mais lu mu doon sangoo
Waa xaaral,
Mu doon sangoo ko quoi, comme mu
bokkul, sangu bi
waa defal
doon sangoo.
bokkul,
Ah.
Mais mun na sangoo
ndànk ak sëf ak suul.
sangu bi bokkul.
muslaay parce que bët.
Waaw, mais da ngeen ma laaj, mais da ngeen ma
Non, Modou sangootul.
Parce que muslaay
laaj, du ngeen ma bàyyi ma ñëw.
Waaw, mais Sa Touba dañ lay interrompre foofu.
Mais waa xaaral maa ngi ñëw, mais foofu laa jëm si, foofu laa jëm si.
Sangoo bi gisatuñu Modou sangoo ba ñu gis kayit.
Da ngeen di def ndànk tuuti ma wax leen tuuti, foofu
Waaw,
Mais li ma bëgg a xam mooy butéel, peut-être ñu ne butéel bi Faatiya ñu bind def mu nga sango ko mu weex ak sëñ Modou taril ko Faatiya tufli ko si butéel bi
laa jëm si.
waxuñ lool de, li ñu tàmmoon gis lañ ko laaj,
mu sangoo ko. Ñu naan sangoo
Man
li mu tàmmoon gis.
loolu aussi, est-ce que du benn?
Non, xam nga ñii li ñuy boole du làmb.
li ma bëgg ngeen bàyyi ma ci.
Sunguf yi ñu doon def si butéel.
Ay nu mu tuddati, ay lan
Li ma
Sunguf yi ñu doon def si butéel.
nu kii wax léegi sariya ak lan, ñun waxtaane wuñ loolu, làmb la ñuy waxtaane.
Ak ay affaire yu yoo xam ne day bëri day xajam.
Waaw.
waa jàmbaar, jàmbaar, damaa
Mënoo gisatuñ ko mu sangoo yooyu noonu.
Waaw.
Par exemple.
bëgg ngeen déglu ma tuuti, da nga bëgg ngeen déglu ma tuuti.
Waaw,
Dama ne leen damay séparer te yëgseeguma ngeen dog ma.
Waaw.
Comme que da ngeen ma bàyyi may développé, bu ngeen ma daggee mun naa dem ci beneen facette boo xamante ni bokkut ak li nga xamante moom laa leen leer, parce que da ngeen di laaj.
Waaw, da ngay réer, waaw. Da ngay réer.
Dama ne leen li changé ci moom mooy takkaay bi. Mi ngi sangu, mais du lépp lay sangoo.
sangu bi changé na quoi.
Waa xaar leen tuuti ma ñëw.
Dama la bëgg a laajaale rek.
Waa changé na parce que am na lu muy laal ak lu mu dul laal.
Waaw,
Parce que wax naa leen ci biir wax na leen daan na jël xaalisam di ko def ci loo xamante ni di ko jox ay nit kenn ku nekk.
xaatim yi dina ko laal, xaatim yi.
Xaaral ma ñëw tuuti.
Kenn ku ci nekk yaa ngi dégg, bëri na ci ñoo xam ne amaana tey Modou li mu doon investir ci ay combat bu démb doon tey, wax na dëgg du ko investir, parce que bëri na ci loo xam ne dafa doon nit koo xam ne nitu sutura la, du wax. Mais bëri na loo xam ne dund na ko ci ay lambam, bëri na ci xaalis yoo xam ne daan na jënd ñu ne ci préparation lañ koy def te duñ ko ci def. Est-ce que yaa ma dégg? Muy looy gën di dem nag di gën a am expérience ci li nga xam ne moom la nekk. Mu dem nag ba am pas-pas bu mu nekk. Gis nga nit Sénégal, benn affaire laa bëgg ñu xam ko. Nit dañ koy nangul li nga xam ne moom la nekk. Ay Modou Lo, ay Balla Gaye yi dañoo dépassé sax foo xamante ni mystique daf leen war a sonal, parce que seen yaram daf cee yàgg. Seen yaram da cee saf, seen yaram da cee sonn. Yàgg nañoo dox lu ne, dem fu ne, heure bu ne, lu ne ñu dund ko.
Presque 20 ans.
Est-ce que yaa ma dégg wax la? Mais dama ne la dafa am loo xamante nii dafa am ñum jig ak ñum jigut. Am na ñoo xam ne Yàlla suñu borom bi moo leen may, duñ takk, duñ naan, duñ sangu, duñ ñaanlu, te chaque jour seen mbir di gën a baax. Am ñoo xamante ni fii ak laaluñu dara jàpp nañ ne dara du baax, te buñ ko laalu du baax. Parce que gëm-gëm la. Gis nga nit ñaan sax boo ko gëmut du la jariñ. Ku mën a doon ci àdduna, loo gëm mu jariñ la, loo gëmut doo ko jariñ. Modou néewu leen dafa weddi ñaan, parce que xam na ne ñaan am na. Modou histoire yonent yëpp.
Njabar ak yëpp am na.
Waaw, histoire yonent yëpp mun na la ko tegal. Mais dafa am lu ko diine mayetut.
Très important.
Est-ce que dégg ngeen?
Est-ce que diine bi jox na ko solution?
Xaaral ma ñëw tuuti, xaaral ma ñëw tuuti. Dafa am loo Dafa am loo xamante ni moom, dafa am loo xam ne moom am njàngam, dafa am loo xam ne am njàngam dafaa yegg.
Dama lay bëgg di la buruxal ay questions. Maa ngi ñëw ci yow de.
Mooy Modou gëstu na ci alxuraan lu bare bare, te alxuraan loo ko gën a jege gën a ragal Yàlla. Xaw ma ndax yéen a ngi may dégg wala déet.
Bu baax.
Alxuraan loo koy gëstu di gën a ragal Yàlla.
Looy gën a gëstu alxuraan, gën koo jege, Muy gën a dugg sa xol bi, ngay gën a ragal Yàlla.
Di bàyyi yenn yi.
Ndax Alxuraan du waxi ma Sàmba, du waxi ma Demba yi, waxi Yàlla suñu borom bi la.
Ngay bàyyi yenn yi di def yeneen.
Te Modou téléphone am léegi du ci déglu, amul comme ciy déglu.